Ñun ñooy sa ginnaaw, bëgg nañ la ba pare, kenn mënul tax ñu bañ. Boo amee sida sax ñun wàllaale ñu, man wàllaale ma.
Bilaa sida bi dama koy faj. Sida bi kay moom dafa dëgër bopp rek, waaye nag wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa faj ñun ñëpp nga wàllaale ñu. Mais ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Wallaay. Amiin.
Ku lay xaar Yàlla na xàddi.
Amiin.
Gaay siri fu mu nekk ne la Yàlla na ko Yàlla génnee foofu.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla génnee ko foofu ba xam ma xaw ma man mënatuma sax wax sax, damay wax ak Rox maa ngi bégg sax.
Bilaay kontaan naa.
Li ma bëgg a wax duma ko xam, barke Sëriñ Babacar Sy, dama laa bëgg. Billaahi.
Maa la raw chéri.
Damaa jël sa photo taf fa, xoolal, yoruma yow, yoruma fond compte, yoruma sama photo fa ne. Ku may plainte nag, Mbuur laa dëkk. Bu dee bëgg Rox rek dañuy plainte ay nit, Mbuur laa dëkk. Waaw, Awa laa tudd, lii madame Tamba la, Mbuur laa dëkk, Sali ñax-ñaxal, ku may plainte. Naam.
Dëkk bu neex.
Waaw.
Ah, Fali ñax ñaxal nga dëkk?
Sali ñax-ñaxal laa dëkk.
Man waa Somone laa.
Ah.
Waaw.
Ah.
Maa ngi Somone, maa ngi Somone ak Ngiriñ.
lay jël ci suuf foog ma gis la.
Ngiriñ Bambara.
Man Sali ñax-ñaxal laa dëkk. Maa sama jëkkër.
Am naa kër Somone, am naa kër Ngiriñ Bambara.
Bi ngay xuloo mooy bi ngay joteeg sa borom fër bu sa sër bu forox sër.
Waaw.
Chaque jour bi nga am ak moom fii bés borom sër bu forox sax, bi nga am ak moom fii problème.
Waaw.
Damay toog ci sama saal bi ba guddi, sama jëkkër ne ma billaahi di nga jur doom, muy ñëw di wax Rox. Ma ne ko bu doonee bu jigéen rek ñu ne ko Rox.
Ndeysaan, macha Allah.
Billaahi saaga nañ ma fu nekk, waa live bu nekk yëg naa fa nag ñu may saaga ndey, te buñ ma waxee ñu ne ma yoroo foo compte, ma ne ko sama compte laay teg samay photo, boo ko duggee man nga fay fekk. Bu dee bëgg Rox rek deli la, kon man dinañ ma teg ci loolu.
Dañuy fonk nañu rek.
Sa ñaar doom yooyu li ngay xaar ci ñoom, Yàlla buñ la ci nettali dara.
Amiin.
Waaye sa doom ba li kii amagul gel moom, bàyyi ko ma sama doom bu ñëwee mu doon gelam rek, nga doon sama goro. Luka takk naa ci moom morso.
Waaw, amul benn
Kan na fi foo nekk nga ne fii nga dëkk?
Waaw.
Yow naa la seet si.
Non, nekkuma Sénégal, mais foofu.
Waaw, ne woo Sénégal, mais fële nga nekk.
Waaw, foofu la am kër, waaw.
Ah, kon ba nga fi ñëw rek yow.
Incha Allah.
Na leen Yàlla defaral jàmm. Yow tànnaf, Yàlla na Yàlla may gudd fan.
Amin, amin.
Nekkal nga fi jigéen ñi. Keroog maa damay dugg sa live chaque fois di xool ni ngay taxawee jigéen ñi.
Ndeysaan, ñoo
Macha Allah, yow tamit Yàlla na la Yàlla defaral jàmm.
Amin, amin.
Ku mel ne yow buñ ko amoon ju cinq personnes ci TikTok bi rek, Sénégal jëm kanam.
Amiin.
Yow nekkoo toog fii wot sa bopp bi ba mu set, tent ko ba mu baax, taxaw ni naan jooy ba wat, bu la neexoon def loolu.
Dama kaa wot nag, dama bëgg ay wot.
Waaw, waaye bu la neexoon wone ko ci TikTok bi, toog di naan jooy ba wat.
Ndeysaan.
Wala nga xees ci kaw, ñuul ci ay tànk yu ñuul kukk.
Ah, te naturel la.
Waaye defoo loolu yëpp. Bu la neexoon nga kii dem wuti déliant, xaw ma nan la tudd sax.
Baygon.
Baygon, man baygon tey ci yéen laa ko xam, ci TikTok bi laa ko xamee. Bu la neexoon nga jënd baygon wala wut rideau yu 2000 def ko sa néeg, jël baygon sotti ci, laal, tuur ko mu tàq. Naan ko dañ ma bëggoon ñafaat ñam ñamba, xaw ma ñam naka nga koy waxee rox. Xale góor luñ ko bëggoon def.
Ñappaatu.
Ñappaatu. Billaahi tey kontaan naa tey moom. Waaye foo toog maa ngi ñàkk tooy xepp. Rox, yal na la Yàlla may gudd fan ak weer. Ku lay xaar yal na xàddi.
Amiin.
Merci beaucoup, kontaan naa trop tey moom, barke Sëriñ Babacar, tey kontaan naa, wax naa ko. Xamal ni man moom bëgg naa ci daw ma ci yotaa, bu dee bëgg la rek deli la, kon campénat dina ma gis. Merci beaucoup, tey moom kontaan.
Merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tana fii naka mu, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va ba yaram bi tey moom ça va, alhamdulilah.
Ii, tey moom ça va, tey nelaw naa de. Allah tey moom Rox moom moo jël kii bi moom.
Ça va, ça
Lekk bi moom.
Man dama la doon defaral sa démb, dama la doon defaral sa démb saraxu laurier.
Ah.
Defaral naa saraxu laurier de.
Ah, jërëjëf.
Ñun yow sama mbokk Fass nga, chaque jour damay yéeg fii di la ko rappeler.
Ndeysaan, dëgg la kay. Waaw, maa ngi nuyu waa Fass. Ah, waaw.
Waaw Rox, na mu naa la, man la Fatick.
Eh, waaye kii du Fatick sama waa ji.
Ça va, naka mu?
Noonu yaa ngi ci jàmm nii rek.
Happy birthday en retard Rox, suba la sama anniversaire, s'il te plaît, même bu dee benn mot rek jàpp si rek nga bindal ma.
Loolu vidéo bu mucc yow.
Mais taa na fi waa tim bi sonal nañ ma de, surtout Anna ak Cœur Vert ak Mati, sonal nañ ma trop si kii bi la ñuy nekk te man damaa yaru. Wax leen
ñoo ñooy ñoo ñooy jinne groupe bi.
Voilà, man damay parfois damay bëgg di la wax lu fi xew rek, mais ñoom dañ may commencé nekk fii di ma kii nii.
Ñoom ñooy kuluna kër gi de, ñooy kuluna.
Mais franchement merci, tim bi moom ça va, alhamdulilah, yal nañu Yàlla defal jàmm ba li ñu nekk nii di si xeex, Yàlla may ñu si ndam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ok, merci beaucoup Rox, bu ma fàtte souhaiter happy birthday, dégg nga.
Waaw, dinaa la ko souhaiter.
Merci beaucoup, au revoir, ciao.
Merci, jërëjëf.
Ana Mimi?
Allah jaaraama.
Mimi, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Xaw ma ban modo kuluna moo nekk ci biir live bi, xam na lan lañ ma def. Lancé ma pour ma taal sama vidéo.
Ah.
Am na ku ñu rax de.
Lancé pour
Mimi xoolal.
Waaw.
Mimi, xoolal sa modérateur yi.
Loolu moo tax ma wàcc yéegaat.
Dëkk bi yëngu na.
Mimi, xoolal modérateur yi.
Modo yii de.
Kon am na kuluna bu nekk si biir.
Am na kuluna bu farfee de. Dëkk bi yëngu na. Mais nag naaru doo génn.
Même taalee live.
doo génn nag ñu Audio yi nag.
Non, du génn, kee la yónni.
Non, yàgg na torop nag nag Génn nag, lii lan la nii, génn.
éléphant bi la yónni.
Doo dëggal sa bopp. Jekk nga kay dëggalal sa bopp.
Yónni na éléphant bi.
Nag ñu mën a jot ci audio yi démb ba tey, audio audio.
Waaw.
Audio audio, bu ñu dégg audio.
Jeeg bi la yónni.
Guèye, namm naa la.
Jaam.
Maa ngi nii rek.
Ah, alhamdulilah.
maa si Rox si biir rek, may naa dugg dégg baatam.
Ndeysaan.
Léegi maa ngi dugg pour wax ak moom, mënuma fexe ba gis ko ci live bi.
yaa ngi jàmm.
Man daanuma dugg TikTok, waaye vraiment yéen ñaar yéen a tax ma xam luy TikTok. Dama daan xool rek, waaye man sa kii moom dama siy toog rek di xool. Rox, maa ngi lay ziar lu bari.
Ma dindi yëpp.
Allo.
Waaw.
Rox.
Waa chéri.
Chéri, namm naa la, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Delloo ziar nday sama turandoo.
Mais vraiment dama kontaan bi ma déggee sa voix.
Billaay.
Yow moom dama lay invité Italie rek nga ñëw ma seet si ma.
Ndeysaan.
Italie moom. Boo ñëwee maa lay dalal, maa ngi Bergamo, am nga ku ñu doon tudd fan yee passé, xaw ma nga ne Bergamo la dëkk.
Waaw, damay ñëw.
Kooku maa lay dalal nga ñëw fii. Boo ñëwee nga wàcc ba mu baax, yow kenn du la laal, ku la laal laal ñu.
Dinaa ñëw Bergamo incha Allah.
Waaw, neel awus ne ko boo sidaa it ñu ni sidaa nañ.
Billaay, man sax nee naa ko sax moom maa ngi faju, ndax sëñ Bada am na ko ma boole loon ba mu jox ma ay reen.
Waaw.
Ñun tamit nee ko ñun tamit ñu ngi fajuwaale, ñun ñu ngi faju ñun it.
Ne ma reeni day Ñun ñu ngi jàmb di naan, na ma ñaanal nag mu wér.
Non, dina wér si jàmm, ñun ñëpp dinañ wér. Tànn fi yaa ngi tane bu baax.
Waaw, maa ngi tane bu baax, tane naa maa ngi nii toog nii.
Maa ngi lay ziyaar.
Def
Yow Yàlla bu la dara jot, yow Guèye nga sant, dara du la dal, dara du la dal, macha Allah.
Waaw.
Gaynde nga, ku sant Guèye du ragal.
Ah, may wax jegewu ma ko sax.
Waaw, ku sant Guèye moom du ragal. Gisoo sant Guèye, ku sant Guèye di dellu gannaaw, macha Allah. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Xaw ma luy loolu, xaw ma moo boobu sax.
Yàlla defal la jàmm, defal ko Mimi. Ne Mimi kontaan naa ci bool yi. Jigéen day ñeme.
Mimi bool Mimi bool de ngi nii rek. Mimi tey bool yi dégg gu ma ko sax. Bool yi tey dégguma benn bool.
Bool.
Awus li mu wax Vérifier ko waay, s'il te plaît.
Merci.
Ah.
Di nga ko gis, da ngay dem paramètre, di nga gis kan moo ko lancé appel vidéo bi.
Daa am ay daa daa am ñu ko rax mooy moo tax modérateur il faut
def kii yow nit koo xamante ñëwul dëggal boppam ci kay ay kii, yéen da ngeen a gis Rimus def profil.
Wàccee ma.
Ah, ma wàccee la waa.
Waaye nan la ñuy nan la
Wàccee ma waa.
Dañoo foog ne ngaaka laa du ma
ñuy
Compte lu ñëwee ci TikTok bi dinañ ko nangu lool.
lire. Dañ may lancer rek ma bës pour ñoom ngaaka laa, damay ñëw rek bës, du ma liir.
Ñii est-ce que
Da ngeen yaakaaroon du ma liir, damay ñëw rek taal. Ah, man dama dof.
est-ce que du Rox en jamais? Ani Rox en jamais dama ko defoon boobu.
Mi ngi fi ba tey.
Rox à jamais mi ngi fi kay.
Waaw, loolu maa ngi ko bëggoon a wax de, Rox Azame nekkoon na.
Oui.
Ngir Yàlla.
Bah oui, il faut mu vérifier ko, da ngay dem paramètre Fanta Mbuub, bàyyi sa ndab yi ak sa conteneur yi nga lijjanti lii.
Te day yàq suñu der ñun ñëpp.
Kan mooy Fanta Mbuub?
Mimi mooy Fanta.
Xale yi de Mimi la
Mimi ngeen tudde Fanta. Waaw, Fanta sama waa ji.
Man de lañ tuddee Fanta Mbuub.
Anniversaire jaal Mbuub ak jaal Caam.
Ndeysaan.
Man de xam naa dañuy bañ may fàttali sama maam audio yi rek. Moo tax ñu bëgg a maa dàq.
Ne ma génnal ci xew mi. Mais xew mi si laa bokk nag.
Non Rimus, boo demee benn modo bu benn Mu Rimus, benn modo bu banque la rek bëgg encaissé waa Panama seen 200 euros yooyu ñu teg.
Audio yi fii la ma fekk. Ma dama lii mu allumer ta caméra, ma ne caméra wala
Waa léegi man li ma jaaxal. Non, man li ma jaaxal. Mama na Panama City démb dugg na benn live wax ba eggal te mentionné wul doomu ndeyam. Démb mentionné wu ko de. Rido mbaa daa bëgg a rocceeku. Démb mentionné mama naa bay gon de.
Ah, xam nga ni dina ko mere.
Non, dafa bëgg a raxas loxoom ci affaire yi.
Maase wu ko de démb daal tubaari kàll dafa wax ci xaritam.
Mais fàttewul la de.
Waaye daal gisuma mu mentionné ko. Te boobu ba tey tam taalalu ko live comme keroog bañ ko ñëwee ba mu ñëwee noonu nee na ba bandi ya ñëwee këram noonu taalal ko viol bu ko rey da koo taalal live nag soutenir ko mu viral mu am 5000 k. Waaye lii tamit bu nekkaatee ni ci tolof tolof nii waaw mu saaga papam tànn fi kan pine ko ci ruq bi ne ko doo génn mu bëgg a live mënta live yooyu tam da ngay jël tamit nag engagement xarit boo ko amee da ngay nangoo jël engagement di sacrifier sa bopp. Ah nit booy ànd ak moom kay bu neexee bu naqari mooy loolu chéri. Ok, ça va chéri siifal.
Nuyu naa leen tata Nafi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Suñu Rox international ñoo ngi lay ziar lu baax di yeeslu di wanewaat suñu mbëggeel ci yow. Taa Nafi, am na loo xam ne dama la ko waxoon, loolu moo ñëwoon tey. Keroog yéegoon naa ci live bi ma ne la yedd yërëm moo ko gën, te fu mu toll ni ci yërëm lañ toll, ndax lépp lu dul dëgg rek du yàgg.
Waaw, man yërëmu moo nag wax dëgg Yàlla.
Non, li taxoon ma ne la yedd yërëm moo ko gën mooy bañ koy wax ma ne leen kii jarul ñu koy yedd, nañ toog di xaar te bés ñëw na yërëm ko. Dañ ko war a yërëm parce que ku toog di jàpp sa baay di ko xalab, di xalab sa ndey, di xalab képp ku bokk ci yow, kooku ñun nawloo ñu ko. Te lu dul dëgg du yàgg. Rox suñu Yàllaa leeral, Yàllaa feeñal, te ci kanam la jëm incha Allah. Yàlla gën a leeral te dañ lay bëgg muy neex dina xare ñoo ngi sa ginnaaw, loolu rek lañ doon wax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Sama gars yi nag nañu kii doléance yi doy na nag, nañu focus. Dama bëgg a ñee génn nag audio yi mën a tegu ci table yi. Man moom audio yi tere na ma nalaw de, parce que bëgg naa xam audio lu mu doon.
Rimus léegi dañ
Kan mooy wax ci audio yi? Pourquoi audio yi bu génnee moor war a am? Pourquoi kan moo war a dee? Lan la luy problème bi?
Na nekk ñoom rek.
Leen génn leen. Génn leen nag audio yi mën a génn. Jaay leen reewande xale yi. Mais mère Lego nee na nga jaay ko reewande, nee na nga menacé ko, menacé ko. Sama maam ji nee na nga taal live, taala live looy xaar? Tapet bi doo taal live, yaay tapet, yaa ma rusloo sa làmmiñ bu rëy boobu naka tee tapet nga. Boo jógee si suuf bi nga ma doon di woo naan ma man bandi laa, maa leen gën a bandi, man dama intelligente, dañ ma yaakaaree dof mais du ma dof. Intelligente oo dof nga. Bu dee da nga intelligente, taalal sa live, taalal sa live ba sama maam ji kee jël becco bi. Xam nga becco bi instant si bopp bi la ko def, day tekki becco bi si bopp bi, takk ko si ndigg bi, ne xale yi génn leen, génn leen, sama sët yi génn leen, génn leen. Ñun sët yi ñu taxaw nag jël position, taxawee nag suñu fiti. Xam naa bu boobaa du toog te xaar audio yi. Dégg naa audio yi buy génn ngay dee. Xaw ma nag booy dee da ngay crise jaaree fa sedd guy, xaw ma nooy deewee, mais dina neex. Man fu dee am rek man bëgg naa, man nu man daal na ay deret di sotteeku, man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, na am ay jamate, ay rendi, ay loqati bët, ay dagg ween, ay dagg baaraam, ay xapati. yooyu noonu daal daf may neex.
Ah, am na ko wax taal na de. Am na ko wax taal na.
Wuy wuy, kon audio yi dina génn. Wuy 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 wuy, ana sama maam.
Ah, dafa taal.
Bu demee rek, bu demee nii rek, bu xëccoo nii rek, am na lu xew. Mimi lijjantil modo bi, mimi lijjantil modo bi.
Modo bi moo ne la dindi naa ñun ñi rek laa fi bàyyi, dindi naa ñëpp.
Rox Azame.
Ah, new ma moom la de, balaa ngi ñu fe de new ma moom la waaye nekk.
Ah, keroog de laay fal nu waa Rimus, yow bi ñu Rox Azame di laay fal foo nekkoon?
Laay fal Nañu cottal ñu ba
Nee na waa léegi man damaa bëgg a xam.
Non, fekkeewu ma ko, fekkeewu ma ko.
Waa léegi damaa bëgg a xam audio yi moom fan la jóge?
Cottal nañu.
Dafa jëw, dafa dem Kaolack, jàll Brikama, continuer Dugg Gambie, dem Angleterre, jógee Angleterre dem États-Unis. Audio yi nag, discours bi nag sori na.
Ah, sori na de. Moom de tata Lego nee na ko waxal.
Taalul gars yi bàyyi
beneen menace bu ñëwaatee yow dootoo gën.
Taal kooku yow, kooku dafa nekk ci guddi gu bët setagul. Kooku tal na leneen lu dul taal. Yéen yéenay xalaat ay mbirum taal. Kooku di xalaat moos heure buntam boobu, heure bu nekk correctif na. Ndax xam nga.
Day bëgg taal de, mais xam naa ripaas moo naan ko bul taal.
Kan moo naan ko bul taal?
Waa léegi.
Ripaas. Ripaas.
Ripaas keroog wax na ko ci français. Keroog ripaas li ko wax ci français.
Laa dëkk Ouest Foire. Kon moom rêvam nekkul woon Grand Yoff, moom rêvam pour dëkk Ouest Foire la. Ah.
Moom vie bu noble la bëgg dund, vie bu noble.
Waa, vie bu noble.
Te amu ko.
Kon nag tubaarikàlla nag kebe nag da nga koy jëlee Grand Yoff nga yóbbu ko Ouest Foire, parce que moom ñi muy wax ñëpp loolu lay wax, maa ngi dëkk Ouest Foire.
Sama mbokk Saalum Saalum la, Saalum Saalum la, noonu la mel. Vie bu noble la bëgg dund. Waaye nag rox da ngay forox sël, da koy tuddee forox sël.
Ba pare xam nga lu neex, ba mu woowee sama doom baay bi dane ko Aliou, ne ko damaa bëggoon ay tissu hôtesse. Mu ne ko fooy wootee? Mu ne ko Ouest Foire. Ku mu woo danaa la Ouest Foire.
Forox sër ba koy woowee forox sër rox su
Léegi kooku daa après waa forox sër. Léegi kooku ne ko foo nekk ci Pikine? Léegi moom de moom moo ko laaj ne ko foo nekk ci Pikine, est-ce que mën naa am adresse bi? Kooku ne ko jaru ko, yow koy jëndal li ngay jënd rek, sama livreur dina la ko indil. Mu ne ko ok. Kooku jékki saay rek 100 ne teng ci biir téléphone am. Mu toog naan waa 100 bi ku ma ko yónnee? Ñu teg ci une heure de temps rek ñu ne ko allo, c'est le takku der yi, kaay nga ñëw wuyu ñu. Noonu de la ko jaa. Xam naa benn sagaru 15 000 am rek la dugal, ku ne mu 100 la. Moom daal ay téeméeram la yoroon di wéevaate.
Bëgg dund dund bu neex te nanguwoo liggéey.
Waa Zemrox, démb am na lu ñu fàtte reetaan de, yi fàtte démb tataana bi mu taalee live bi, waa tim commentaire biñ nee leen takk der yaa ngi ci live bi, xola xale yi naan libéré gañ si li libéré. Barki Seydina dama doon saw.
Démb daa neex nag démb lëm bañ jógee ca lëmbal ga ba damaa ree ba daan.
Dama doon saw bi
Jël leen maam na fi, jël leen maam na fi.
Waaye caga États-Unis bi nag fa mu doon lëmbalee xat na nag, moom xanaa amul saal.
Munul lëmbal bi.
Xome bi xat na, ruq ba tàng na ndeysaan. Mu mel ni daakaan dëgër lool. Ak sëñ Tuubaa Mbàkke. Yëf ya dëgër, mu yëngal ba sonn, yëf yi rek bañ na du yëngatu.
Bañ biij na ba sonn, affaire bi ne du dem.
Kenn musu ko.
Dew ma, fii laay toog.
Moom koy daa lëmbal rek, lëmbal bi ne congelé. Mu lëmbal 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 bi congelé.
Waa kii nii wuyu ma, kan lay laaj? Wuyu ma.
Bu baaxee nii.
Eh, kan moo may laaj carnet de santé?
Man damaa jox ci kuréel moo ma jëndal ñaari kii.
bàyyi Déedéet, xaaral may ma ma tontu kii. Xaaral, kii nee na ma ñu ngi may laaj sama carnet de santé. Waa léegi man kan laay may importance si ko jox sama carte de santé? Duulkatu Dubaay bi nga xam ne amul sax fu mu dëkk, xëyul gontul, góorul yettul. Tey boo ko woowoon noonu 100 dirham mënu la koo génnal. Diiral koo yemal mag ne ko na ñëw Europe ba pare, bu ñëwee Europe ma wan ko.
Nga wan ko carnet de santé.
Yow kii xoolal, yow kay ma wax leen yéen, kii ça fait 2 at mu ngi may jiiñ tubaarikàlla feebaru laat fa quatre lettres yi. Xam nga ñoom bañ ko waxee papa naa bandiraabe, kooku daa dem ci hôpital ba di def ay test di leen ko wan. Yéen man dama leen di laaj ndax man manqué naa noonu.
Ah, dafa ko jiiñoon.
Wuyu ma, nee leen ko Roxu nee na nga dem nga raxasi sa ndey njaay mbay ak sa pàq yooyu te nga luqati, nga jël rasoir sa sër yu forox ak sa benn lalu këpp ne ko
Nga wax ko mu ramassé waale silib bu verte, silib bu rose bu nekk ci suuf na ko foraale silib bi.
Nee leen ko na xool moroomam daal di koy laaj ay carnet de rose la. Waa moom sax lan lay laaj? Carnet de rose wala carnet de lan? Damaa xam, laajalaatal leen ma ko, comprendre ma li may laaj.
Bu nee na ñëw Allemagne ba pare, bu ñëwee après nga après nga jox.
Waa Ñëwal Europe ba pare. Yow fi mu toll ñamagoo Europe, yow diraam nga yor, yaa ngi Dubaay.
Boo ñëwee Boo yegsee ba pare.
Yaa ngi Dubaay. Bàyyi ba ñëw ba Europe ma tontu la. Ah, man damaa xam ne nga forox sangu woo nga leet say yoo lele. Ma ne ko ci nga leet say yoo lele, sangu woo, forox toog, xale boo xam ne tey bu ma la laajee 1000 euros mënoo ma koo génneel. Yow kan ngay défier? Man damaa nekk man ku ñuy défier. Awus naa la ñuus de.
Waaye nag awus nag awus waroon nga jënd nag soutien bu baax nag.
Man dangaa mës a gis kenn ku may poussé au bout.
Lii lan la si soutien? Ah, sa yu ngeen di mel ni mbabalu naar lii. Ah ah ah.
Nee leen ko, nee leen ko Rox nee na li nga wax dëgg la, mu ngi naan ay garabam. Ah, man kay d'accord naa ak moom, nee ko kay aw ma kay benn preuve bu ma koy wan. Nee leen ko maa ngi jël samay garab, jeex na tàkk.
Bàyyil awus, bàyyil awus, ñu focus ñun.
Ok.
Awus mi jarul dara quoi, jarul tontu parce que moom déjà day xaw pare may gëmuli waxam. En plus buy wax comme ni nga ko waxee, comme Gibson mooy wax.
Ñam ñam naaru ñam ñam naaru. Ma ne ko naaru sa yaay maa ngi koy nuyu bu baax, mama maa ngi lay nuyu waay, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay mama, baa yaa ngi ci jàmm. Ma ne ko yaayu naaru maa ngi lay ziyaar waay, maa ngi lay bégg de, nekk si jàmm bu la dara jot waay mama. Ndeysaan. Ma ne ko yaayu naaru, yaayu naaru maa ngi lay ziyaar de, bu la dara jot. Ah naaru nuyul ma, damay nuyu sa yaay rek, ah dama koy nuyu rek, dama koy ziyaar rek, àdduna amul solo, àdduna teraanga la. Man sa yaay rek laay topp ak yow, topp ma keneen. Déggal ko wanteeri. Ah ku nekk ak koo bëgg, man naaru laa bëgg. Ah luy problème bi? Ah
Mais nag danga maa jege trop ci kaw fi mu ne nii, damaa ragal sax wax nii fi mu ne nii, ndax ragal ku ma woŋ.
Ah.
Doo changer position.
Ma ne ko naaru, ma ne ko naaru ñam ñam, naaru ñam ñam. Ma ne waa Kaolack ñu ngi la ñuy ziyaar de ñun. Wuy sama ndey. Ah yow nag jeeg nga nag, yow jongoma nga, naaru jongoma nga, naaru jekk nga, naaru rafet nga, naaru taaru nga, naaru jugal nga solal ma becc bu rouge bi, tàppal ma mu tàppar ka nga jug wax ay bal, ma jug nag bipolaire ci diggante bi wax la ay bal, dëkk bi yëngu. Waaw waaw, loolu laa wax. Nee naa la tataana fi toppul kenn. Commentaire yi da nga ñu tagee rek, waaye damaa toppul kenn. Man li may xeex focus rek, focus rek, naaru rek. Ma ne ko naaru ñam-ñam, ma ne ko naaru an sa yaay baa mi ngi si jàmm. Mama maa ngi lay bisu la baax, bisu la baax. Kase.
Kii ni kii nee na ma kaay ma jaay la. Kan mooy kaay ma jaay la? Foo ko cher la wala nit la? Waxuma xale bu nekk Maroc, nee leen ko mu ñëw Europe. Danke schön. Nee leen ko na ñëw Europe, ne ko waxuma ak benn xale buy laal diraam tubaari kàlla. Nee leen ko na ñëw Europe ba pare.
Na ñëw Europe.
Maroc dafa tàng. Waxuma ak daal benn xale bu nekk ay Émirats arabes ak ay Maroc yooyu, déedéet.
Waaw.
Nee leen nañ ñëw Europe. Waaw kay.
Ñëw leen boo leen
Maa xalaat tey li ma leen yenn diis tey ba ma xëyee ba tey ci ñoom laa nekk.
Waaw.
Jooy ba wadd.
Ñëw nañ ba dagg.
Jooy nañ ba dagg de, instant bii nag ñoom ñëpp a génn. Momar day génn, xuur càkkoor xuur génn. Ñoom ñëpp ay génn.
Dafa na fi chaque coppere ni si yow. Si yow
Waaw ay alors, ay alors bàyyi leen nettali, yar naa leen waaye seen yar bi daa des, nettali mooy seen problème. Man
Awus de benn duulkat la rek bu toog. Ma ne ko ci awus de benn duulkat la rek bu toog.
Man moom naaru rek.
Tubaari wax ay ba.
Naaru rek, naaru rek, topp ma keneen.
Non du génn instant bi nag moom moo leen yoon tànn fi nag, gañe nga nag bureau de vote yëpp, xale yabul mag yabul finition. Sama yaay ji nag loo bëgg a dégg tubaarikàlla. Boobu
Ma ne ko lu ma bëgg a dégg naaru, lu ma bëgg a dégg naaru, lu ma bëgg a dégg naaru, lu ma bëgg a dégg naaru.
Ah ok.
Ma ne ko waa Kaolack maa ngi la ñu nuyu. Ma ne ko waa Kaolack maa ngi la ñu biisu la baa.
Kii nee na kan mooy wax saw sawkatu lal bi mooy wax pisseur au lit, kooku moom lu muy wax waa koñ ba day xembali de guddi gi nii, xembali ba mu tooy, day saw ba mu tooy ba pare. Dégg naa ndeysaan bu fekkee da ngeen a tëdd nii, day saw ba pare balaa nit ñee yeew da lay jox place am. Mooy ñooñu nga xam ne buñ sawee ba pare.
Man daal xam naa ne daal am na koo xam ne day tëdd ba xaaju guddi saw rek naan saw bi.
Buñ sawee ba pare dañuy changer place yi, noonu lay def.
Man daal xam naa ne daal am na koo xam ne daal day tëdd ba xaaju guddi rek Nga war a mar naan, nga yaakaar nga war a jël ndox naan ko, moom saw ba lay jël nag sotti ko ci verre di ko naan sawam.
Xelle.
Ma ne ko dëkk bi yëngu na de.
Loolu laa dégg, dégg naa. Loolu laa dégg, dégg naa bu ngeen tëddee nii, dégg naa bu sawee nii, booy nelaw nii da lay tourner ci wetam remplacer. Saw ba mu siit. Siidi de ndeysaan nee na day saw, nee na ba muy siit ba ci suufu lal bi ba ci dër bi. Ma ne ko saw ponkal la te dafa mën a lekk te noonu nag la mën a doxal. Ke na ma xoolal, da ngeen di dem rek ne ko sawkatu lal bi. Léegi mu commencé énervé parce que moom dafa war a énervé, saaga, wax ay.
Kulunaay, kulunaay, yebal naa leen. Libéré naa leen, dem leen ñëwaat.
Papa naa xembali kat. Papa naa xembali.
Xembali.
Ma ne ko léegi kulunaa yebal naa leen, dem leen ñëwaat. Su ma ne yebal naa leen rek gis ñu dem di bind ay bal.
Ñooñu dañuy bind.
Xale yi, non, xale yi bandi.
Damay yow dañoo réew. Xale yi
ma ne leen yebal naa leen, libéré. Xale yi dem bind ay bal ñëwaat.
Nee na bloqué bu am jom.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum Tata Faye. Rox, na nga def?
Maa ngi fii.
Man la Awa Sène, Gambien bu dëkk Angleterre la.
Waaw, waaw.
Waaw, dama bëgg a educate kii nii, Awoush Kitty tuuti.
Ok.
Dafa war a xam ne yow hôpital nga nekk di liggéey, te ku liggéey hôpital ku amee sida, there is no way nga am liggéey ci hôpital.
Waxalal Yàlla waay. Oh.
Parce que da ngay check, xool sa deret bi, protect la. Même pour ñi am, balaa nga liggéey hôpital dinañ la jox ay hepatitis B injection, jox ay blood test boo xam ne pour xool sa deret bi, xool ndax amul benn feebar bu ci nekk.
Moo ngi tudd Betriebsarzt la tudd. Xam nga dof la, moo tax ma bàyyi ko ci biir rek nag.
Man piqûre nañ ma ñetti yoon hepatitis B pour protect ma ci hôpital bi may liggéey, mu xam ne ku ko am sax du ma mun a wàll. Ba pare dañ lay check pour sida ak yooyu noonu yëpp, da nga am a full blood count boo xam ne dañ koy xool sa benn même even tuberculosis bu ko amee sa deret duñ la jox liggéey bi.
Vraiment.
Léegi yow loolu nga war a xam ne kii dafa stupide, amul xel, xamul lu muy wax parce que kuy liggéey
Jarul leeral sax, xoolal, looloo tax leeraluma ko. Xam nga lan moo tax?
There is no way nga am sida ngay liggéey ci hôpital, it's impossible.
Moo tax ma ne ko maa ngi naan samay garab rek noppi.
They are vulnerable people boo xam ne yaa ngi dem di leen toppatoo bi pare ngay yóbbu feebar si ñoom.
Ah.
Te mun nga jam sa bopp si piqûre, nga dem jël même piqûre boobu noonu dem di ko piqûre ko am ko xam ne dafa feebar.
Waaw.
Mooy mel ni wala nga ko feebar bi.
Ah, doy na waar de.
Ba pare number two, Europe boo fi nekkee nga am HIV nga dee. Ñu nekk am ñu am HIV boo xam ne ñoo ñu gën a fresh sax, di nga gis malade boo xam ne he's HIV positive, waaye boo ko xoolee doo xam ne ki am na HIV. Ñu ngi dund seen life. So moom buy wax dara foo dem research tuuti, mu xool ne Rox mu ngi liggéey hôpital, bu amul HIV, there is no way muy liggéey ci hôpital bi. So loolu dafa war a dem def research am bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow bu leen tontu, yow daal bu leen tontu Rox.
Non, c'est que ma chérie, soo gisee tontu ma ko, xam nga lu tax? Xam nga tey booy wax da ngay wax ak ku nekk fii koo xamante ne fi lay vivre.
Waaw.
Moom yàgg na ma koo wax de, heure bu ma ko waxee rek ma ne ko maa ngi naan samay garab toog noppi. Parce que dof la moo tax. Xam nga dof moom jarul leeral. Moom heure bu ma ko waxee rek ma ne ko waaw, accepté naa ko, man maa ngi naan samay garab ak samay doom. Parce que moom mës sa ñëw Europe, moom xamul sax lu waa Europe bi. Xam nga fii nag boo fi vivrul tam mënoo bokk.
Exactly.
Waaw, loolu dong la moo tax instant bi bàyyi ko ci biir sax jarta leeralal. Waaw rek maa ngi naan samay garab.
Dama ree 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 ba tes. Ba pare lenn rek laa la bëgg a ñaan, booy waat daal bu ci wati sa turi doom yi, ñaanal ngir Yàlla, xale bu leen di boole ngir Yàlla. Loolu dafay daw suma yaram bi, sa yu ma dégg ngay waat sa bakkani doom yi daf dee daw suma yaram bi, please. Bàyyi boobu, dégg nga, ñi jaruñ ngay wati sa doom yi daal, jaruñ ko. Ñi amuñ benn ñaan, please. Dama laa
Yow man dof bi man lan laa koy leeralal? Yow Awus mi nga xam ne yorul lu mu lekk, dof bi kii daa wér.
Awus amul classe. Awus
Photo bii nga xamante ne moom lañ taf, moom moo ko naqari. Photo bee tax mu jooy noonu ba wadd. Duulkat la. Yow koo xam ne da nga doon toog naan Sonko jàpp nañ ko, avion yaa ngi ko tiim, Barthélémy Dias dem na jëndi arme, ñu ngi rey ay nit, néew yaa ngi ci kii bi.
Awus bi create famille rek, create ne dañ jàpp Kaliphone Sall, xoolal ma loolu rek, ay kilifa yëg ci live bi di wax.
Yooyu yëpp noonu la.
Ñàkkaloo ñu fayda rek.
Métomane la, day toog di inventé, wérul. Barki Yàlla wérul. Man Awus man jàppee ma ko ko wér de, yéen yéen a ko jàppe ko wér. Man bu wax ak man day mel ni Luka sama doom mii mooy toog di inventé di xalaat.
I know.
Dof la.
Saraka ji daal yëpp moom rek leen focus fu mu nekk nii, yal na ko Yàlla may ndam bi. Anti kii ma anti na fi génn léegi naan am na xibaar, dama ko toog rek ma ñu toog, ma ne mënatuma nelaw, dama wàcce liggéey, sama nelaw bi noonu la yàquwee. Ma foog ne dafa am xibaar boo xam ne dina tax ñu ñëpp fecc tey, waaye mu ngi noonu daal, Yàlla baax na, incha Allah léegi tey. Léegi tey ñu am jàmm, incha Allah rabbi. Saraka Génn fu mu nekk, incha Allah rabbi, dégg nga.
Yàlla baax. Merci.
Yal na la Yàlla jàppale, incha Allah, Rox. Ok, thank you, bye.
Thank you, bye. Awus lan lay laaj? Carnet rose. Nee leen ko maa ngi ñëw jox ko sama kii bi, maa ngi ñëw jox ko good sign bi ma sama far bi bind ay carnet rose. Moom yooyu noonu muy laaj sax, yooyu moom pour lan la?
Mooy yéem nit ñi.
Mooy lan? Ban carnet lay laaj? Sa foroxaay doo dem nga bomb sa pokotaan yow ngay laaj ay carnet rose.
Yow waxal yow Awus waxal naaru mu wuyu ma, waaye waxal sa xarit mu wuyu ma, looloo am solo.
Mu ñëw wuyu.
Kaabi du yow, doo ci buruxlu. Kaabi du yow de, kaabi naaru la.
Daa bëgg a tourner kaa bi pour ñu fàtte Baygon.
Ma ne ko kaabi naaru la, wiiri wiiri jaari ndaare ci naaru la. Naaru rek, moom rek lay topp, moom rek, kenn topp la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maam na fi maa ngi lay seet. Maam na fi maa ngi lay nuyu bu baax di la seet.
Maa ngi lay fay bu baax sama sët bi.
Billaay di la ziyaar bu wér a wér, maam na fi bu la dara dal.
Amiin waay, amiin.
Démb ñun ñëpp suñu yaram yi daa dee.
Amiin waay.
Waa Rox l'international tamit kenn du yow ci biir réew.
Oui chéri.
Rox su xool leneen xaju ci.
Waaw waaw.
Yow rek la ñuy topp. Loo def neex nañu, loo bëgg def neex nañu, looy dem bay def di neex nañu. Ñun yow la ñuy topp, yow la ñu àndal, yow la ñu bëgg. Te man xam naa ni bari naa ci moroom. Ñi yéeg ci panel bi sax néew nañu, ñu toog seen kër di xool bëgg la. Moo raw, ndax yow yaay suñu anti stress.
Dëgg la.
Yow yaay tax ñuy ree. Yow yaa ñu tàmmal lu formidable ba bu ñu yeewoo sax yor suñu liibaru ceeb dañ koy soom bi toog naan. Loolu yaa ko fa am, donc ñu lay wax ne ñu ngi compatir bu baax ak yow.
Merci
ci li daal nga ñu ngi compatir, waaw, bu baax a baax. Heure bu nekk ñu ngi ci live yi, lu ñu xam ñuy wax.
Billaay gis naa lépp.
Di la jàppale rek guddeeg bëccëg di la jàppale. Waaw, di wax nag Baygon ba mu demee bay taal mënoon naa ko rideau bu baax. Parce que man rideau yooyu ma gis, rideau 100 francs yi la, mooy yooyu ñuy jóg ca marché ya. Mooy rideau yu niin yooyu.
Xam naa rideau yim taal.
Gis nga boo ko taalee day baramu, looloo tax xaaju rideau ba tàq. Rideau bi day tàq di baramu.
Maa ngi dee.
Donc di ko wax ne loolu rek ñàkk classe la, te ñun duñu wax ak ku ñàkk classe.
Waaw waaw.
Ñun bu ñu yeewoo dañuy njar suñu yaram di def lu formidable, yaa ñu ko tàmmal.
Waaw waaw.
Ci loolu la ñuy dox, di la wax doxalal ci kaw ci kanam ci lu baax. Say mbokk nee nañ baax nañu, say xarit nee nañ baax nga.
Waaw waaw.
Sa mbokk bu fi yéeg rek tagg na la, wax ci yow lu baax, donc ñun loolu doy nañu. Dégguñu benn mankan kunkan aw awas kiti moom awas dibi maa ngi koy bàyyi tubéy bi da mu ko naan tubéy bi teg ko fi.
Pantaku.
Tubéy lii tubéy bi teg ko fi. Yooyu France. Waaye li ñooxu nii lan la nag? Yooyu France tubéy bi teg ko fi, lii bum la topp. Waaw, maa ngi leen di bégge, di leen ziar, di bàyyi ñeneen yi yéeg, di la wax nag ca kaw ci kanam rek, ndam rek. Yow loo somb loo somb rek ñu ci kawam, incha Allah. Jërëjëf. Waaw, taan na fi, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Yow yaay internet.
Waaw.
Yow loo woote rek sénégalais yëpp ñëw ci. Incha Allah ñoo ngi gërëm waa équipe bi yëpp ñi ci jàpp, ñoom di jéem ñëpp ñu ngi leen di gërëm, kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Merci, Allah jaaraama.
Merci.
Merci beaucoup, kontaan nañ. Ma ne ko dëgg la.
Waa nag Rox.
Moom sama journée bi neex na waa.
Ma ne ko Rox nag ndekete man dama yaakaaroon nag Nafisatu nag borom fit la, tey laa xam ne amul fit ndekete.
Tànn na fi yow lii nga def nii punition la de, tànn na fi jàpp ay jéggi ñu léegi nga jàpp naaru nga pine ko nii ci ruq bu tàng bi ne ko toogal muy def ay
Punition bi. Ne ko au coin.
Naaru de live bi enregistré na xaaj bépp dugal na ko 17 statut nee na daal fi mu toll ay statut la sekk ak yow.
Ma ne ko au coin rek mu def au coin.
Punition dëgg la de.
Ne pat pataaral toog.
Looloo tax nag mu yónnee ñoo nga rangaloo mel ni ay ñax. Awus di duul lekk.
Ma ne ko
Waaye tey nag réew mi nag dafa yëngu nag tànn fi.
Ma ne ko ci réew mi nag dafa yëngu, boo leen gisee ñu def délégation rek xamal ne xool dagg na ba jeex. Xamal ne mer nañ ak maa mën a ñodd.
Dañ naan génn leen, génn leen, génn leen bi yee ñi tey jàpp leen ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa live bi.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Panel bi ñëpp nuyu naa leen bu baax. Tata na fii ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Dooli ziar.
Di nuyu ñoom Rimu. Taamu ma nag di dugg ci live, mais damay déglu tout le temps, peut-être ngeen xàmmee sama profil. Mais li may rëccu rek mooy Tata na fi li ma la yéex a xam. Non, dangay wàccee sama stress, man damay wéet, mais damay ree ba sonn.
Ndeysaan.
Macha Allah, di am contentement bu rëy tamit ci dugg bi ma dugg démb aussi. Doon naa bëgg a dugg mais mënuma woon yéeg, xam naa peut-être demande yi moo bëri woon. Rox moom li ma koy topp dafa bëri. Waaw, bu ma toogee wéet maa ngi jël sama AirPod yi def sama nopp yi, dañ bañ nañ ko ba dañ ma naan sama nopp yi neexul ndax li may concentré wu ci live bi di déglu moo tax. Waaw, di leen ñaanal rek, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawu leen.
Amiin.
Sàmm leen, may leen gudd fan ak wér.
Amiin yaa
surtout wér. Waaw, gudd fan moom ku ko Yàlla may rek, li ci des yépp incha Allah dina ñëw. Yàlla defal leen cat, gën a yaatal ànd bi. Xale yépp gis nañ ni ngay cadré, ni nga leen di tegee ci place, di wax lu am njëriñ. Surtout mën nga dugg ci seen live yi ba génn, di nga ci gis loo jëmale kanam. Waaw, loolu daal yombul. Temps bi ngay jël pour toog di déglu, nga am dara loo ci jàngee sax, loolu lu baax la. Surtout ay xale di nekk di leen topp di leen déglu, macha Allah. Waaw, kontaan nañ daal, di ñaanal Gagne Siri fi mu nekk, yal na ko fi Yàlla génnee ci jàmm, mu ñëwaat fekkaat fi ñépp ci jàmm ci barke yonent bi. Ñu ngi koy ñaanal fu ñu mënti toll, di ko ñaanal ñépp. Waa, kontaan nañ trop. Dama ne woon naa dugg rek comme ziyaar leen, di wax ne daal kontaan nañ bu baax, bugguma yàggal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, kontaan naa bu baax a baax.
Waaye xaar leen ma jàllale pub bi balaa keneen di ubbi micro. Da ngeen xam ne aujourd'hui ñu ngi lundi, ñu ngi si 17h29. Maa ngi woo naaru depuis just 8 heures du matin, mu nekkoon 5 heures Sénégal, non, mu nekkoon 6 heures Sénégal. May woo naaru. Naaru boobu ba tey naaru wuyu ma, te naaru nag waxoon naa, yaakaaroon naa ne nag heure bi wuyu woon nga ma bañu jàll ci leneen ñuy ñaani.
Tubaarkàlla, ziar naa leen.
Dolli ziar.
Ziar naa leen, kontaan ci live bi. Dama ne bërën bay bi ngeen taf nii, ki nga xam ne dul ko Dubaay bi, nga xam ne amul saram maamam, bugguma di saaga sax dañ koy tere.
Kàddu yi warmaal ko, am na ay kilifa yu seetaan.
Dama koy warmaal ndax muy mel ne bërëng bay. Man nag tubaarkàlla damaa ñëw rek pour sargal Rox bi nga xam ne dama ko bëgg te Yàlla tax sama biir xol. Tubaarkàlla, nekkewul ci réew mi lu dul wax lu baax. Nee naa man ku nekk Pikine, dëkk fa, juddoo fa, màggee fa, dama lay bëgg tubaarkàlla. Te Rox nekk gaynde, gaynde Angleterre bu mag bi tubaarkàlla. Man su ma koy xool sama xol day féex, te damaa xam ne jigéen ju jàmbaar la, jigéen joo xam ne ju jàmbaar, tey ay doomam di leen wane nag. Te li ma gën a neex ci moom, day wane ay doomam, du leen nëbb. Ñaata jigéen nga gis laa la wax ñu yor seen doom ñëwee wuñ leen a génnee, moom day génne ay doomam di kaf di ambiance. Kon boobu nit jàmm rek la war a am. Barki Serigne Touba, maa ngi ko ñaanal rakkam ji ne tolof tolof yi mu nekk, Yàlla na ci Yàlla jàppal bu mu génn ba ñun ñëpp delluwaat ci lu ñu nekkoon, te xam ne Rox tubaarkàlla gaynde la, kenn mënulu ko dara. Bu soobee Yàlla danañ ko jàq rek, waaye duñu mus a gis mu nërmeelu. Barki Serigne Touba, ndax jàmm rek lay am. Barki Serigne Touba, loolu rek laa amoon ci lu ma wax. Billaay, sama xol bi dafa sedd kuy. Billaay, Rox moom dañ ko bàyyi daal, ndax xam ne sénégalais yoo ko bëgg, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp tubaarkàlla. Képp ku nga xam ne nag da ngay jéem a jëkk ci kawam, man de man xaw ma kan de, waaye man takku naa ba dëgër taxaw, takku naa ba dëgër taxaw nag di xaar.
Loolu laa amoon ci li ma la wax. Di gërëm borom live di ko di la sargal yow, Yàlla defal la jàmm ak salaam ak ñi fi nekk ñëpp.
Jërëjëf waay, merci beaucoup. Ah waay, Yàlla baax na nag.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ma ne ko Yàlla baax na nag. Ay ca Fatou na keneen ibbi micro.
Envoyé Remous vidéo bi metti na ma trop, def nga ma lu ma metti nag, sama modérateur nga, mais def nga ma lu ma naqare.
Mimi, xam nga kan la? Xam nga ko?
Xaw ma kan la, mais daf ma metti daal. Xaw ma kan la, mais def nga lu ñaaw nag.
Salaam salaam.
Xaw ma lu ñaaw, du ma ko def. Waaw, xaw ma affaire doomu xaram yi pour lan? Lan moo tax ngay envoyé kii caméra pour lan? Lan moo ci sa waay yow? Ma saagaloo nday waay, sama xol bi dafa tàng instant, mënuma sa wax. Dafa am ñoo xam dañu mën tooñ.
Mën tooñ de.
Nan la ko nit di mën a defee? Yow nit def la modo boo mënul nga téegal sa saram nday dem sa yoon. Ngay ñëw di bës ay
di lancer caméra.
Yooyu nag man yii rek laa bañ.
Waaye caméra buñ la ko lancé, boo ko accepté wul du ibbeeku.
Du ma naqari deret, moo tax du ma tooñ. Nit ku dem ba wóolu la, bu dee erreur la, yow waxal ne da nga def erreur, yow la kan, yow yaa yow lu tax nga envoyé nit ki kan?
Ah kon Mimi, gis nga ko, gis nga ko, kan la?
Gisuma ko.
Ah, pour ma dangaa gis ki ma bëggoon piège sax.
Mais mën nga ko vérifier vite fait.
Non, moom na wax. Boo bu fekkee erreur la wala yow la, lu tax nga def loolu ak lan nga ci jublu?
Ay ca soxna si, na nga def? Maaleykum salaam.
Salaam salaam, maa ngi leen di ziar.
Dolli ziar bu wér.
Comme jot naa leen, au fait, je vais essayer de chercher quelque part pour me stationner, après ma dugaat, s'il vous plaît. Merci.
Ah, Yàlla baax na ca jonge bala.
Ma ne ko dëkk bi yëngu na, dëkk bi yëngu na. Mais nag loolu du wax ci wax ji, mooy ñii di génn di wax, ku leen laaj.
Moo ma jaaxal.
Yéen ak man ñoo yem, man ak yéen a yem.
Ak lan moo ci seen yoon?
Kaa bi Ñun nañuy saf safa ñun.
Ñu si nga am appel. Ma ne ko naaru ñam ñam.
Est-ce que xam ngeen ne maam na fi am na depuis am na kuy nekk yow ci sa live, yow ak kuy nekk ci live Mimi bii nii, à chaque fois bu kenn dee ibbi ci ñun ñi micro pour wax, da koy tëj. Xaw ma kan la nag.
Yow man de, man sama live man maay tëj micro yi parce que boo la ñuy wax ay toj di bëgg a jàdd.
Ah, wax nga dëgg yow moom.
Waaw, kii daa tëb wala dañ ko buddi?
Non, Mimi kii nii Rimus dañoo tëj micro am.
Non, Rox daf mel dama ko gis mu tëb.
Maa buddi wuñ ko. Mimi, xoolaatal sa modo yi.
Mimi, doo xool modo yi. Rox dafa
Non, est-ce que amul appel? Est-ce que wàccul tamit? Non, yaakaaruma dañ ko buddi.
Amul appel.
Waaw, gis ngeen ñii, gis nga ñappaaxu moom, ah man du ma wax bay goo ñappaaxu laay wax. Gis nga bu démb doon tey dilem bi du ko teg parce que da koo def pour jublu si indil Rox problème, mais finalement moom moo am problème parce que ay waa këram génn nañ, xam nañ fu mu juddoo, xam nañ lépp vie am. Donc li mu ci jublu woon pour yàqal Rox, finalement moom moo yàqule. Et en plus man sama problème lan la? Jëkkër ji, yow sa jabar nga bàyyi ko Sénégal ak ni Sénégal mel ak góoru Sénégal ni mel, ni ma ko war a wax, mu woo la ni ma ni la dañ maa ñappaaxu. Affaire bi viral ba nga xam ni ñëpp xam nañu loolu amut. Léegi jëkkër ji moom ci xelam lan lay wax? Sama jabar ji kan moo war a dugg ci appartement ba bëgg koo ñappaaxu? Bu dee góor gu am fayda, parce que moom en personne dina poser des questions, dina ko laaj jabar ji. Donc yow lépp loo yéene woon Rox ci fitna, fitna googu yaa ngi ciy dund. Parce que ñëpp xam nañ ni judduwoo ci yoon, te sa baay boobu ngay xas tey ji, su ko neexoon tey ji bu génnee àdduna lislaam doo ci am ñaar dërëm. Xale boobu nekkoon foofu nag nga koy toroxal, moom mooy donn. Moo taxoon sa xol rankiñe bi nga amoon moo tax nga ko doon sonal. Yàlla leeral lépp. Gis ngeen tooñ Rox na. Yow li ma lay conseil en tant que sœur, bu boo julletee ñaanal la say waajur, parce que donte bu dee benn fan sax def nañ ko ci lu baax, loolu tey ji moo la wàllu, parce que ñoom seen pexe bi bu juboon kenn waxatu ko. Gañ si nag fa mu nekk prison, xam nga lu fay gàcce nga dugg fa sàcc wala nga rey nit, mais dañ laa tuumaal dugal la fa. Loolu bu génnee ak fierté lay àndal, parce que ñëpp xam nañ dañ koo tooñ.
Seen dil bii bu démb doon tey di ngeen ko tëggaat def ko leneen, parce que gàcce gii man damay toog ba si yàgg ma ne kii nan la mën a dundee si quartier bi mu dëkk ak Sénégal ak nee na en disant patriote la, loolu lépp ni ñu koy xoole dil bu salte boo xam ne yow jigéen dañ maa ñappaaxu, dañoo taal baygoo, dañ maa saaga, yooyu yëpp dara amu ci. C'est grave, hein? C'est très grave.
Li gàcce la, xamoon na ne bu waxee violé day gën a grave. Tëdde bi la bëggoon wax, waaye da koo changé na ñappaaxu rek lañ ko def ba di koy bàyyi. Mais c'est ñaaw, c'est dégueulasse. Kii li mu def nii da koo regret. Mere na ki ko ci dugal, Ouzin Keita mere na ko de, parce que Ouzin Keita ngi digg Italie, jàpp ñaamuru dugal ko ci ay tooxi doona. Mu fasee na nag di yéeg ak a wàcc, parce que affaire yi du yombee noonu. Doo ci duggee noonu rek toog, di nga dem di wuyu ji, di nga am ay rendez-vous ak say njaboot, dootoo amati conscience tranquille, lekk ba suur doo ko tal, nelaw doo ko tal. Yaa ngi ni heure boo xëyee yaa ngi jonko ci suñuy live. Ñun 8 heures la ñuy taal ba fajar, ku fay jox sa morom taal ñoo la. Yaa ngi enregistré ndax jamono ji ay preuve ngay wër ndax amagoo ko ci live fi nga ko yaakaar. Tubaab fakkaar na, macha Allah. Comme que ci live bi ci nga taqalee ba dajale say duur, léegi nag ci nga bëgg a taqalee ba am ci say preuve. Waaye Yàlla dogal na nag doo ko fi mën a amee, parce que ñun dañoo taxaw ci lu leer nañ.
Wallaay.
Xam nga yàgg naa la wax naaru recul. Lu muy gën a guddee rek di gën a ñaaw, te lu muy gën a ñaawee, lu muy gën a guddee di gën a metti.
Waaye bi li ma yor sax mooy kii bi, tàccu sànni bi.
Waa jeex na, mu ngi gën a sori nag, yaa ngi gën a guddal, muy gën a ñaaw.
Pompier wak dina ñëw ak ñëpp dina ñëw. Pi pompi pompi pi pompi pi pompi dina bëri. Ay meer na fi, ay meer na fi bi dina bëri, meer bee doomaraam dina bëri, meer bee bon dina bëri.
Boo teeloon, bu teeloon a arrêté léegi nii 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 nii, Sénégal dafa am yërmande, mën naa am 2 mois rek ngay tëdd ko, dañuy compter li gañ sari tëdd rek ñu tëdd, nga tëdd ko, affaire bi jeex. Billaay.
Yàlla tere mimi, Yàlla tere.
Ah, da ngay ci biir, ci yow lay gën a metti, doo ko fekke sa yaram.
Waaye demande xale yi nag maa la ñuy wàccee, parce que dañuy yéeg rek tëj seen micro, te demande yi dafa bëri ci suuf.
Waaw.
Maa la ñuy wàccee di jël demande yi.
Mais ñun duñ ko saraxu mu ñëw.
Waaw, demande yi bëri na trop ci suuf, kon wax leen rek di wàcc.
Waa Salaamaaleykum.
Ubbi leen micro yi rek, tey demande dafa bëri. Xale yi tey lu ñu am, ñoom ñëpp dañu bëgg a wax ak Rox, ñu may leen occasion boobu, kon wax leen rek di tëmb.
Waaw.
Waaw, maa la ñuy tëmbal, yéen ñëpp maa ngi la ñuy wàccee. Ñëwal soxna si.
Allo.
Salaamaaleykum tante.
Maaleykum salaam. Waa allo, ñu ngi lay dégg soxna si. Ah, sa réseau bi neexul de.
Waa mama Nafi.
Réseau bi daa sant Seck. Waa ñu ngi lay dégg waa. Li ba jàmm la tamit suñu noppi. Yàlla baax na. Maa ne ko Yàlla baax na. Ah, mooy Awa Cissé. Ay ja siif leen siif rek ñëw tëmb.
Allo, maman Nafi.
Waa Waa.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Allo, salaamaaleykum.
Ah waa soxna si, mayel kii mu wax rek, après nga ñëw, dégg nga. Waaw, ñëwal.
Dama doon baalu àq ñun waa Kaolack.
Ah.
Am nañ lu ñu metti torop ci tëyëx.
Ndeysaan.
Ñoo ngi jéggalu. Waaw, aussi doo baal tëj sa micro.
Kii kan la ni? Wàccal kay, dawal kay, dawal ca tapotage ba. Ay ca ñëwal.
Ma ne ñoo ngi jéggalu bu baax ñun waa Kaolack. Mënuñoo nekk ci tàngoor, xorom su bari ak ay weñ. Naaru di ñu bëgg a yokk problème àddina. Ñoo ngi jéggalu.
Waaw.
Ñoo ngi jéggalu de, ngeen baal ñu nag. Ana Roxu?
Rox dafa wàcc, dafa am appel.
Ah, nee ko ñun waa Kaolack.
Yow waa Kaolack, yow waa Kaolack nga.
Waaw, waa Kaolack laa.
Waxal ma waa Kaolack nañu jënd ay becco yu rouge.
Becco yu rouge.
Kaolack yëpp nañ ko jënd. À tout moment tànd beer mun na am.
Waaw, loolu moom biti la fanaan. Fatick la ñuy commencé, Fatick.
Waaw kay, kon woowal Fatick, woowal fépp ñu génn.
Incha Allah.
Woowal ma Saalum Saalum yi ñu génn, wala woowal ma ngoyaan kat yi ñu génn. Toggal leen mbaxalu Saalum gu fatt taraj.
Bu ne muut, bu ne fatt tara du wow koŋ.
Waaw.
Amul benn problème, tànn na fi, kontaan nañ, merci beaucoup.
Waaw, dëkk bi yëngu.
Maam ji.
Macha Allah, kon waa Kaolack bisu la baax. Aha.
Wàccee leen ma taal.
Asalaamaaleykum.
Ma ne ko dëkk bi yëngu na, waa Kaolack yi ñëw normal lii. Maaleykum salaam.
Waa Kaolack a ngi nii de, bu ngeen paree rek jël ma.
Asalaamaaleykum Tana fi.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm?
Ñu sant, alhamdulilah.
Di kontaan si yéen rek, di leen remercier bu baax a baax, vraiment kontaan nañ. Waa Tana fi, yow gis nañu li nga ni nga si taxawee depuis le début. Man moom samay nelaw moom dafa jaaree dem, damay topp live yi ba xaaju guddi, ba démb live Drakalis bi ba ñuy jaay géej ak tige dege baag yépp maa nga fa woon ba yàgg ma nelaw. Waaye di wax Rimuc moom man Rimuc yow man maay sa fans number one.
Démb kan moo doon jaay ki géej gi géej gi ci yéen boobu tardé naa ko de.
Tardé nga live bu neex bañ fay mayante ay jëkkër. Ma wax la ko. Waaw.
Mayante sëy?
Waaw, takk nañ fa sëy de.
Ci live. Ah, yow yaa ci kan?
Waaw.
Yow kan nga ni? Yow kii kan nga?
Man compte business laay yéegee moo tax. Bon, bi mooy defe naa troisième fois may yéeg seen compte.
Kon yow démb Daal kon daal ni ma ko bëgg a expliquer, démb ay mayante sëy daa amoon.
seen live. Waaw, ak jaay géej ak yéet ak tige degeeg màdd.
Ah. Waa jaay moom garaawul, waaye mayante sëy xanaa problème TikTok a jiite woon loolu.
Am na Ah waaw, ma nga fa woon de ak DJ Mo. Est-ce que du DJ Mo lañ doon may jabar?
Ak DJ Mo
Waaw, sa doom.
Ah.
Waaw, mais vraiment kontaan nañ nag. Mimi, yow tam dama lay béggee bu baax a baax, vraiment je remercie tout le monde daal.